Nabou Leye def na trois. Démb moo nekkoon interrogatoire bi, quatrième bi si leen ko jàppee, si leen ko defee garde à vue, pas jàpp. Def na quatre, trois, trois. Woo nañ ko trois fois. Démb nekkoon quatrième fois bi. Quatrième fois bi si lañ ko jàpp. Quatrième fois bi si lañ ko téye, def ko garde à vue. Mais def na quatre, def na trois fois. Léegi sono nee nañu dañ ko gis appelam, tracé ko, gis am na ku mu daan waxal par WhatsApp. Buñ ko laajee ma am xam nañu. Laaj ñu ko noonu de. Laaj ñu ko noonu. Te nee na daram nelaw. Artiste bu enregistré sa numéro, soo ko woowee du la jël. Ñii ñi nekk ci soo bés bi, bu nu enregistré wul sa numéro, bu ñuy ne la boo leen wooyee doo leen jël, di la jël. Non, daa tiit rek loolu, d'accord. Non, man maa njëkk a défendre Nabou, mais je suis pas d'accord maag moom. Man nag xel bu sell laa tudd de. Man damaa ñeme dëgg de. Dëgg man dëgg kafuma ci. Yàlla bu mu def, Yàlla bu mu raa. Et jusqu'à maintenant pour man Nabou deful. Ba ni may wax ak yow nii, ba ni may wax ak yéen nii, pour man Nabou laalul jegewul pour man. Waaye dafa am lu ma d'accordul. Dafa am si li ma d'accordul. Dañoo nekk si enquête, dañoo nekk si enquête, d'accord. Aziz Salal la ba ñu war laa laaj ngay nëbb. Yow boo nëbbee, gars yi dañoo yor sa numéro téléphone, gars yi xam kan ku la woo, ku la woowul. Gars yi toog si application WhatsApp ne taaj toog, wut seen ban, jël seen journal, jël seen café Touba di naan. Si app si dama la xanaa déggoo li ma leen wax. Dama ni application bu nekk Sénégal ña nga fa toog, rawatina nag cellule de communication WhatsApp. Yow ñu laaj la mais doo wax, mais xaw ma. Ñu laaj la mais da woo nañ la trois fois teewuñu la. Weewu woo nañ la trois fois jotuñ woo, maanaam amul benn yoon bu ñu am soupçon si yow. Mais une quatrième fois ñu woo la, dugg si yow, dugg sa WhatsApp, dugg say appel, dugg say message. Nabou dañoo lire say message, waa DIC dañoo lire say message, dañoo déglu say appel. Ñoom buñ la laajee ki ngay waxal kan la, mooy am na lu ñu xam waay foofu, am na lu ñu fa ñaaw njort. Wala yow waxuñu la, wala yow waxuñu la dikk, mooy laajuñu la pour rien, laajuñu la pour rien. Dañoo xam dog laal ñu xool ndax da ngay fen wala fenoo. Soo tët tët. Non, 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 kaay leen wax leen dara, bu fi kenn wax dara. Nabou bu duggoo moo dugal boppam. Bu ñu ko defee garde à vue moo def ñu def ko garde à vue, ndax ñii dañoo xam, dañoo xam lire ay message am, déglu ay appel am. Doo ko woowaat, doo ko waat dem mi quatrième fois di ko laaj ni kii kan la, ki nga waxal ni kan la. Ba nga koy woo ban heure la la woo, nga ne ko dama dem nelaw, mu ne waa kan la, nga ne xaw ma ko. Te ñoom ñu xam ko dina laaj yow, ñoom ñoo la gën a xam koo dem waxal, ñoo la dem xam numéro bi. Dégg ngeen ma si Nabou Leye laa wax de, da ngeen bëggoon ma ñëw si. Ok, ñu dem ci. Damay Nabou bu ñu ko jàppee moo jàppalu boppam. Man pour man jusqu'à maintenant Nabou defu. Moo tax musuma ko laal, musuma ko attaqué.
Su ma ko jegee pour man deful, waaye dafa am minimum maximum. Ñëpp ni Nabou, man maa njëkk a wax ni Nabou, yow Aziz ngay dundee, Aziz nga xam, yow yaa ñàkk. Wax ma ko fi, Nabou moo ñàkk, moom mooy def, moo waroon def dëj bi, wax ma leen ko. Waaw, d'accord, ñun ñëpp xam nañ loolu. Léegi ñun yow Nabou, appel bi dañ ko soxla. Ki nga da waxal ni kan la? Nga ne xaw ma ko. Xam nga ñi nga xaw ma ko. Yow ñi nga xaw xamu. Non, du ay menace, waxuma menace, bàyyi leen, dafa jot ay menace. Lu du jot menace, du jot menace. Dañ ni gaa yi xama tax ñu laaj ko, xool ndax dina fen wala du fen. Nangu ta wax. Bu leen wax lu mu leen waxul. Nabou amul kenn ku dem ci fameem wala ñun ku dem. Nabou wax la ne ma ragal a tax bëgg maa wax, tiita tax bëgg maa wax. Ñun nañ jàpp la version de DIC, les enquêteurs. Dañ koo laaj mu bañ a wax, dañ koo laaj mu bañ a wax. Man may ñaan Yàlla, man sànq am naa ko ma dem jokkanteel, ki ma jus, ki ma jox source bi ne baram masque bi la, tama sol casque, tama yëre casque bi xel man waaw, mun ma kooku la, kooku lañ jàpp dem. Man may ñaan di la défendre, mais man mi sax man sax ñu lay am ñoo xamante ne si réseaux sociaux yi ñun attaqué wu ñu la, jegewuñu la. Ñun ñu ngi xool parce que xam nañu yow ak Aziz Dabala fi ngeen toll, fi ngeen toll. Léegi xam nañ loolu, ñun doon di dimbali, mooy dimbale, mooy dimbali sénégalais enquêteurs yi doolu yomb enquête nangoo wax dañ lay def garde à vue. Loolu ma may la benn Nabou, Nabou kaa ma may la benn sa ñàkk tontu boobu yëg nga procureur yëg na ko. Nabou, soo amulee avocat baax dañ lay defeere. Soo amulee na avocat bu baax dañ lay defeere. Qui dit rien constat. Qui dit rien constat. Soo amulee avocat bu baax dañ lay defeere. Nabou, buñ la jàppee yow yaa indi ñu jàpp la. Soo indee ñu téye la, yaa indi ñu téye la. Ñoom ce sont des enquêteurs, danoo am lu xam lu ñu xam si yow. Lu ñu xam si yow mooy xam nañu am na ku la woo appel WhatsApp laaj la heure bi. Lu tax ñu laaj la heure? Lu tax ñu laaj la ku la woo? Lu tax ñu laaj ba loo dem def? Lu tax ñu laaj la ko? Xam nañ ko ba pare, mais dañu bëgg yow nga ñëw nga wax beneen version, war nga dimbali si leen ci kan la, parce que déglu nañ appel bi. Rox yaa ngi fi, kii Yax yaa ngi fi, Yax yaa ngi fi, Yax yaa ngi fi. Kii Ramatoda rey s'il vous plaît. Waaw Yax, am na ñu ma seen ñuy rey. Merci ma sœur. Dama ni dafa fekk Nabou enquêteurs yi déglu appel boobu ba pare. Nabou mën na jàpp ni moom trois fois yi ñu ko woo jot doy na, dootul waxati. Non non non, gars yi duñu xaat di mu neen laa woo 50 000 fois ju xool ndax da nga changer version doo changer version. Parce que enquêteurs yi Nabou dañoo xam loo wax ba pare. Nabou lay enquêteurs yi dañoo xam lu mu wax ci appel bi. Barki salaatul fatiha laaj ñu ko pour dara, dañoo xam ba pare, dañoo do ñoom noonu lañ mel, dañu ñëw xam ñëw laaj la. Te ba ñuy ñëw di wax di la laaj dañoo déglu sa voix ba pare, dañu xam ne kii Nabou la mooy wax, dañoo xam ne kii numéro Nabou la. Encore Ñu xam ne lii bu dee marque iPhone 7 la wala iPhone 20, lii marque iPhone 20 la. Si appel Nabou la, Nabou marque bi la yor, numéro am la, numéro email bi la, si email bi la duggee appel bi. Ñu confirme, ñu xam ne yow la. Ñu laaj la, nga ni xawma. Dañ lay tey, dañ leen déglu. Dañ lay déglu. In ma may la benn yéen. Xam nga kañ leen commencé lance, lañ leen sànni ay xeej, comme ñi nekk mal, comme ñi ñu tudd ñu nekk mool, yéen doomu mool yeeg ñu nekk si géej gi. Xam nga kañ lay laaj xeej mooy pic boobu ñu xam ne dañ koy sànni si biir géej pour du lonk jën. Jour meurtre bi ba police scientifique ñëwee ba traité, xam ne y a des complices. Ba ñu xamee complicité dafa am. Képp koo xamante ni si numéro Aziz Dabala yaa ngi ci woon, waxoon naa leen ko te gëmoo leen ma. Si 3 jours avant ñoo rey Aziz Dabala, 72 heures avant ñoo rey Aziz Dabala, képp ku sa appel duggoon, sa message dugg, dañ la mettre en écoute. Kon moo leen rëcc, noo leen rëccee digg ko yor di les hommes compétents ko yor di les meilleurs parmi les meilleurs en Afrique ko yor. Fii laa leen toog wax leen, ma yëg ni dig moo ko yor. Ma leen en 72 heures ñu kepp leen, ñu jàpp leen. Nabou, ñi la laaj da nga leen xamul rek. Nabou, ñi la laaj da nga leen xamul. Nabou, vraiment boo nekkoon sama xarit ma jege la, su ma la seetsee dinaa xam lu ma la wax, dinaa la wax bu nakkas rien. Day yirim bu dee 72 heures yooyu woo nga ci ab Aziz Dabala, cookoo ngeen, bul bàyyi benn détail. Bu la laaj ne tekk déglu. Boo fàttee dara, am nañ droit ñoom li nga wax ci PV nga ni fàtte naa de jour bi nangam nangam, noonu lay demee, ndax danañ la liiral la PV li nga wax. Nabou, li nga waxoon premier jour ban lay jël PV ba ma nga fa, deuxième jour ban la waatee beneen PV ma nga fa, beneen jour bi, troisième jour li nga waxaatoon am na leen luñ la bindalaat, beneen PV nga fa. Loolu yëpp dañ koo liir. Waxal 1000 pages, ñoom dañuy liir 1000 pages yi, dañ koy liir 1000 pages yi, dañ koy liir. Nabou, jël yëpp xool ndax même kàddu ñoo tolloo. Boobu doyul Nabou, doyul de. Ba ñu liiree loolu ba pare doyul de Nabou, ñu dem xool ci appel téléphonique yi ndax li ngay wax correspond ak appel téléphonique yi. Boobu Nabou dabul de. Nabou, ba nga wootee sa appel dafa des, yëngu ni sa appel dañ ko enregistré, yëngu boobu kenn xamul Aziz Dabala dañ koy war rek ñu. Waxuma la boobu de, waxuma la boobu. Dama ni fii ko wax leen ñun nii di wax nii, suñu appel yëpp lañ enregistré. Foofu Nabou nga defee erreur, da nga fàtt, dañ la waxul Aziz Dabala ba nga ko woowee mois ba la passé. Bu nu bëggee xam appel boobu loo fa wax lépp, dañ la koy tegalaat ci table bi. Looloo tax dans un pays, moo tax Sénégal fait partie l'un des pays lépp bu ëpp sécurité ci en Afrique. Dañ lay déglu te am nañ ci droit, ñoom ñoo tey, c'est pour notre sécurité. Looloo tax gisoo leen fi ay jihadiste, ñoom ñoo tey dégluñu 24 heures sur 24, ñoom ñoo tey te ñoom ñooy déglu parce que dañoo def serment. Li ñuy déglu juré, dañuy juré ne duñ ko wax kenn, waaye bu ñu amee quelque chose de suspect dañ koy rendre à kii ki nga xamante ne mooy war def enquête. Quand bu ne ay jihadiste wala ay terroriste ñu ngi waxtaan, ñu capté ces appels yooyu, dañ koy jox au ministre de l'intérieur, mu jox ko au ministre des forces armées, mu jox ko premier ministre, premier ministre jox ko président. Nabou, li nga daan waxal Aziz Dabala ci moyen lépp la gars yi di déglu. Da nga bañ a wax te da nga bañ a wax. Léegi gars yi dañ la yow, léegi gars yi dañuy gën a xus si yow. Nabou, def nga erreur fatale.
Nabou, def nga erreur boo xamante ni bu doon tey soo ma jege woon dinaa la bu la at na jegee ba ñu laaj la nga bañ. Dañuy xus si yow, bu nangu ñu xus si yow. Bu nangu ñu xuus. Léegi dañuy gën a xuus si yow, dañuy gën a dugg sa vie. Tous tes appels la ñuy déglu, tous tes appels ak Aziz Dabala dañ koy déglu. Boobu garaawul ak même numéro bi la woo, même numéro bu la woo nangoo wax kooku. Kooku dañuy xool ñaata yoon la la woo, dañ koy dem xoolee tamit ak seeni waxtaan yéen ñaar. Nangu yaa lii yaa ko teg sa bopp, kenn tegulu ko. Yaa bañ a wax, yaa bañ a jàppale enquêteurs yi, kenn tegulu ko. Non, amul see pitié pour la ngeen pitié si moom. Moom amul pitié si boppam. Gars yi nañ waxante dëgg, gars yi nañ waxante dëgg. Fii néew ma fi kenn du fi tudd Nabou, wax ma ko fi, wax leen ma bu fi kenn bind Nabou, wax ma ko fi. Dama jàpp ni laaloo jegewul, mais Nabou bu dee ñun bëgguñu jàppale suñu enquêteurs yi, ñun dañ koy faral. Ñun suñu enquêteurs yi ñu gën a Nabou di ñu force de défense sécurité moo ma gënal fukki Nabou, fukki Nabou na nekk 50 000 Nabou, samay enquêteur ma ko gënal. Non, force de défense sécurité ma gënal fukki Nabou. Soo leen jàppalewul man duma la jàppale. Loo bëgg ma jàppale la, jàppalewu ma, jàppaletu ma la. Bala nit di lekk si life bi sama yoon nekkul si, ndax nangoo jàppale samay enquêteur. Man ni ma mel principe la si yar ay dañ ma ko yare man. Du ma défendre kii, non non non. Yow Aziz Dabala ñu rey ko, mu ne nekk na sa xarit, nga war a jàppale enquêteur yi pour ñu jàpp ki la ki nga ko woo noonu. Am na ñu am si moom, am na loo leen waxtaan, ñu laaj la nga ne waxuma leen, xaw ma kan la. Mais c'est pas vrai Nabou, da ngay fen. Waxoo dëgg Nabou, da ngay fen. Waxoo dëgg, da ngay fen. Gars yi dégg sa appel, xam appel bi lu ci nekk moo tax Nabou ñu woo la, moo tax ñu laaj la. Yow li nga nar a répondre ñoom xam nañ ko di, mais dañu bëgg xam looy wax yow. Waxoo te pourtant nag li nga bëgg xam nañ ko yow, waxoo ñu téye la. Ñoom li lay laaj noonu, barke salaatul fatiha, barke yonent Yàlla Muhammad, Yàlla ma fekkee gàmm, xam nañ ko. Barke yonent Yàlla Muhammad, loolu ñu lay laaj xam nañ ko. Loolu nga bëgg a tontu, xam nañ sa tontu yow, xam nañu appel bi la fa nekk, xam nañ loo fa wax. Dañoo bëgg nga wax, dañoo bëgg yow nga wax leen ko yow. Ñu demande la nga ne waxu, xamoo kan la. Nabou yaa tooñ sa bopp, ñun tooñu ñu la. Ñun fexe nañ ba set panel la nit du la fi tudd. Cet homme là mérite. Kii méritul lool si yow. Nabou, Aziz Dabala méritul lool si yow. Bu dundaatoon dina wax Nabou tooñ nga ma, lu tax waxoo? Nabou bu Aziz Dabala jugoon ci bàmmeel dina wax Nabou tooñ nga ma, lu tax waxoo? Nabou tooñ nga Aziz Dabala, jëw nga ko, jëm nga ko paaka ci ginnaaw. Nabou dafa mel ni yow ba ñuy rey Aziz Dabala da nga jamaale Aziz Dabala. Mais loolu non, ça veut dire pas de dara fekk, mais dama ne jëw la. Nit bu jëw, booy jëw nit mooy dama mel ni ku ko jam. Ba fekke woo ko, man pour man fekke woo rey bi, pour man defoo. Mais dafa am ñoom lu ñu soxla, dafa bokk ci puzzle bi. Nabou dafa bokk ci puzzle bi.
Yéen famille Nabou, seen Nabou bii erreur bi mu def dina ko regretter. Ñàkk wax bii dina ko regretter, dina sax ci moom sàpp. Te lu ma leen procureur yëg na ko, nee nañ ko daa bañ a wax, laaj nañ ko lii dafa ah dañ ko ñoom ak procureur la di amul kenn ku muy rendre compte. Procureur direct la nii ak procureur. Procureur def constat nii teel leen ma ko, ma def ma leen ni procureur moo la téye. Nabou am indi nga sa bopp coono àdduna, procureur la procureur. Nabou xaaral ma waxaat procureur, procureur moo la teelu. Man loolu daf ma leer man, ndax wax nañ ko ko. Dangaa bañ a wax ñu téye la, day demander aux enquêteurs ñu téye la fa. Te nag maytul ñu def mandat de dépôt. Ma ni maytul ñu def mandat de dépôt. Xam ngeen Nabou dinañ ko waatee, xam ngeen après dinañ ko laajaat, xam ngeen li ñu ko laajoon dem dañ koy laajaat tey, dañ koy laajaat. Xam ngeen lool, xam ngeen lool pour joxaat ko beneen sens. C'est enquête noonu la, koy may sens de doute, danga koy may. Dinañ ko waat liñ ko laajoon dem, dañ ko waat mu toog, ñu toog ñu laajaat ko ko, ñu laajaat ko ko, joxaat ko beneen sens pour mu wax. Gars yi bu dee Nabou bëggul wax, complice la. Merci une dégg ngeen ma, bu dee Nabou bëggul wax buñ ko waat, dama lay wax lii, barke salaatul faat dañ koy waat, barke Ahmadou Bamba li ñu ko laajoon démb dañ koy laajaat tey, tey jii dañ koy laajaat, joxaat ko beneen sens. Parce que nee nañu ñoom dañuy dugg, dañuy xam, dañuy def ko philosophie, dañuy jàpp ni yow su guddi gi réfléchir nga, xalaat nga, xalaat nga, ñu laajaat la, xool ndax di nga wax doo wax. Nabou boo waxaatul, bu ci procureur déggee jotaatee dañ lay def mandat de dépôt, directement camp pénal. En attendant ñuy suivre enquête bi. Nabou yaa ngi may dégg? Nabou yaa ngi may, yéen mbokk Nabou yéen a ngi may dégg? Pour en cas boo leen ko seeti jee, buñ ko joxaatee sens mu dute si ñoom, ñu wax ko procureur, mun nax yóbbal leen ma ko camp pénal. Xam nga dem fan la fanaan? Fanaanul dig de, dig nit dafa fanaan. Commissariat central bu police bu Dakar bi la fanaan, parce que dig kenn dafa fanaan. Duñ jàpp dig, amul dig, amul fu ñuy teg nit pour mu fay fanaan, amul fa. Président prison bi ngay fanaan amul fa, foofu renseignement yee tax doo fa fanaan. Dañ lay gàddu dugal la si oto yóbbu la commissariat central bu Dakar, après ñu xëy suba indiwaat la. Bu la soxlawaatee yóbbu jëlaat la commissariat central bu Dakar, après indilaat la. Bu la soxlul bàyyi la foofu. Moo dugal boppam. Waaw, moo dugal boppam. Luñ ci man dañ ko mën a forcer pour ñun luñ ci man, luñ ci man, lan ngeen ci man? Dafa war a jàppale enquêteurs yi, jàppalewu leen. Loolu ci man, lan ngeen ci man? Dañ lay merloo, dañ lay merloo. Kan lay protéger Nabou? Kan lay protéger? Nabou kan lay protéger? Gars yi, Nabou kan lay war protéger?
Nabou, war nga protéger nit ba ci Aziz Dabala. Nabou, war nga protéger nit ba ci kaw Aziz Dabala, Aziz Dabala, Aziz Dabala, sa Aziz. Merci, merci Dida. Sa Aziz, Nabou, sa Aziz, sa Aziz lañ rey. Nabou, c'est ki nga gën a fonk ci àdduna lañ rey, nga am koy protéger. Nabou, nga am koy protéger. Léegi nañ continuer dégluwaat Ngoné Saliou ci yooyu.
Ki nga xam ne moom mooy Mbaye Seck te ñuy wax mooy waa joojee soloon casquette bi ne dafa récupérer ay xaalis ci waaw kañ muy image yooyee ne dafa récupérer xaalis kookee kenn jàpp ko, laaj nañu ko, tontu na, ñu daal di koy bàyyi mu daal di ñibbi.
Leer na, dégg ngeen la laa leen waxoon fii sànq, borom casquette bi ndaw wax bu weex bi du moom, laaluñu ko, jegewuñu ko. Selon sama source, ki nekkoon ci dëj bi, ki nekkoon ci sarax bi démb, borom tubay kaki boobu te solal mbaxane mi, sol kii bi, moom lañ jàpp. Te xaaral ma gën a am confirmation. Ma gën a am confirmation.
Soo bëggee dalal bi ngay waaj a dégg, bësal touche étoile ak 1. 70 dërëm la lay dikkee weer wu nekk.
Mu ngi toog añ, mu ngi toog añ, parce que li ma bëggoon bu ñëwee ma changé voix am TikTok, ngeen déglu ko.